Bon, tey nag astuce bi ma leen indiloon dafa bëri trop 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 ñi ma koy laaj quoi. Donc looloo tax ma ne tey nag il faut que ma defal leen ci vidéo quoi, rawatina ñi nga xamante ni dama leen di créer compte bêta ba pare, mais xamuñu nan la ñuy def ba utiliser ko pour mu ñëw ci seen téléphone. Am na ñoo xamante ni da leen bindal trop de tentative, maanaam trop de tentative foo ko gisee, solution bi moom moo ci gën a gaaw. Du ma fàtte tamit di big up à tous mes followers, képp koo xamante ni yaa ngi may suivre tamit, maa ngi lay ziar tamit, di la jox sa wàcc waay. J'espère que yéen a ngi am tawféex tamit, di leen jaajëfal ñiy jàpp ci compte bi di ko doxal ba mu yegg si fii quoi. Bul fàttee abonné tamit, nga commentaire tamit, wax li nga xamante ne moom nga bëgg. Su ko defee incha Allah ñu waxtaanee ko. Léegi lan la ñuy def pour dindi trop de tentative bi? Fii ngay ñëw, attends ma def benn kii. Su ko defee léegi fii ngay ñëw automatiquement, parce que en général fii soo ko bësee da lay bindal trop de tentative. Ok, fii mun na la bindal trop de tentative quoi. Léegi comme fii daf lay bindal trop de tentative, ñëwal fii, fii nga bës ko. Fii nii gis nga soo ñëwee yegsee tak da lay demander lii, bul ko sax laal parce que lii rek mun nga fi yàq sa compte bêta. Ñëwal fii nii direct. Tant tey moom vidéo bi day xaw a mbalage lool. Ci fii nii ñëwal fii ci email nga bës ko, mu demandé la sa adresse. Aca tamit merci beaucoup Mbodj, Awa Mbodj, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Moom tamit mun ngeen dugg ci compte am, ngeen abonné tamit, ngeen partage vidéo yi tamit, gën ko dooleel chaîne bi, parce que moom moo ñu jox compte am. Su ko defee ñu mun ko ci, waaw, yaa ma gën a xam tamit, wane ci vidéo yi pour mu gën a leer. Yow tamit Awa nga xoolaale ko tamit nii lañ koy defee. Nga ñëw nga tapé fii sa adresse biñ la créel, nga def Awa Mbodj, Awa Mbodj 95 95. Léegi lii ngay def Awa Mbodj 95 95@gmail.com, nga bës continuer. Daf lay envoyé benn message de configuration. Léegi nag looloo nekk yéen seen problème. Message de configuration bi fan lay ñëw? Dañuy dem ci Gmail. Après avoir nga def maanaam nga dem ci YouTube nga dugal fa lépp li des lépp lépp lépp, da ngay dem ci Gmail, nga ñëw fii nii ci profil ton fii nga bës ko. Gis nga léegi fekkee compte bi duggagul mun nga ko ajouter, fekkee dugg na gis nga da ngay gis ne Awa Mbodj normalement mu ngi fii nii ci suuf, mu ngi nii. Léegi nga sélectionné Awa Mbodj, yaa ngi gis automatiquement soo duggee da ngay fekk message de configuration bi mu ngi nii ci kaw, exact, mu ngi fii. Gis nga léegi message de configuration bi ñu bës ko. Léegi code bi da nga koy gis ci ñaari côté, am na ñaari solution. Maanaam soo yegg si fii, première solution bi moom moo nekk nii. Su la neexee nga copier code bi nga dem coller ko fi nga xamante ne moom lañ la envoyé message de configuration bi. Su la neexee da ngay def vérifier tout court, mu tijjiitu compte TikTok bi automatiquement. Léegi dañuy vérifier. Gis nga code bi fii nga ko war na copier, mais léegi comme vérifier nga def du la laaj copier, day tijji compte bi automatique. Ñi patienté. Vous voyez léegi ñu ñëwaat ci profile. Gis nga compte Awa Mbodj bi moo nekk nii, créé nañ ko bêta bu pare, yaa am gën a xam. Donc 44 suivis la amagum, te gis nga compte bi démb lañ ko créé su ma juumul, am na 39 abonnés en attendant, parce que nee naa leen def naa vidéo boo xamante ne mun na leen a may ay abonnés. Dama dugg ci sama vidéo boobu rek, à travers ci sama vidéo boobu noonu abonné ci gars yi, partager sama vidéo boobu noonu, def ko ba pare dugg wax gars yi ñi abonné waat ci man. Gis nga gars yi pour l'instant 39 personnes abonné waat nañ ci man. Léegi dañuy vérifier compte bêta bi, ñu ñëw fii nii, utile pour les créateurs, ñu patienter un peu, ñu xool version bêta bi mu ngi nii. Gis nga ñu dugg xool version bêta bi, parce que gars yi ñu ngi wax léeg-léeg saa yi naan ay VPN. Man mun naa créer compte yi sans mooy loolu, sans ay créer VPN ak yooyu noonu. Gis nga pour l'instant utiliser wu ma VPN, mu ngi nii. Donc gis nga mu ngi nii, am na 39 abonnés ak 0 li nga xamante ne moom mooy 100 000 vues yu ñu ko laaj quoi. Man damay créer compte bi, man sama yoon ay VPN ak yooyu noonu yëpp moom mooy loolu quoi. Gars yi nag su la neexee ngeen utiliser yéenay xool, mais man moom ni may créer samay compte xooluma ci ay VPN ak yooyu noonu, parce que loo xamante ne da nga ko mun tamit nekk ci yow tamit, te suñu borom may la ko tamit, alhamdulilah quoi. Jàng rek, waaw, yaa ma gën a xam. Donc version bêta baa ngi nii te utiliser wu ma VPN. Gis ngeen ci kaw fee nii sama place de réseau yi amul VPN, amul lenn, damay utiliser affaire yi normal. Léegi dañuy tester abonné yi ba xam est-ce que mu ngi dox nice. Bu leen fàtte tamit ngeen abonné tamit, ngeen partager, ngeen duggaat tamit ci Awa Mbodj, ngeen gën ko dooleel tamit. Donc ci ñii la Awa, ñii ñoo abonné ci Awa. Léegi il suffit juste Awa nga delloo leen sax, nga delloo leen li ci des moom Awa diñ ko gérer sa bopp. Gis nga ñii ñëpp da nga abonné woon ci ñoom, delloo nañ la seen abonné au retour. Donc Awa waaw, delloo abonné.
Del delloo abonné. Lii tamit da lay permettre soo delloowee abonné yi, da ngay gisaat ñoom tamit au retour. Yow da ngay afficher ñoom ci seen kii bi, seen compte bi. Su ko defee ñoom tamit ku dugg au premier seen compte rek da lay gisaale, day mën a abonné waale ci yow au retour quoi. Donc mu ngi noonu, dañuy xool, gis nga 60 abonnés, kon amuloo benn problème abonné quoi. C'est ça. Léegi on va revérifier, 39 abonnés. Atia, merci beaucoup tamit pour la confiance, soxna Awa. Waaw Mbodj, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gars yi, mun ngeen dugg, ngeen abonné, ngeen partagé ko ci bëgg bétail, def leen ñu signe quoi. Merci beaucoup à tous mes followers, jaa ngeen jëf.